El Hadj Diouf.
Oui.
Yow ma ne nga simmi sa kab bi, fomp sa ñaq bi te nga déglu bu baax li may wax. Pare nga, mun naa dem.
Demal.
Ma dem.
Demal.
Diouf, toogal noonu nga déglu ma bu baax, yéen tamit ngeen déglu ma. Kii di Serigne Saliou, jànkatu alxuraan la, day faj ci alxuraan lay fajee, day faj tamit ci sunguf. May wax ne bu fekkee yow ak sa borom kër foo leen toll da ngeen di xuloo rek, woo ko téléphone mu wax la lan moo koy saafara. Su fekkee tamit sa borom kër day gaaw a daanu, combat woo mooy gën a gaaw bu ama neex ñaa bu ndaw, woo ko téléphone, sa combat yaak sa borom kër dina yàgg ni Lac de Guiers numéro 2. Kooku mooy Serigne Saliou. Yow miy defar ay këyit bëgg a tukki tamit mu dëgër, woo ko, dina la si dimbale bu baax a baax a baax a baax. Moom nee na day faj lépp, lenn rek la dul def mooy ñaan bu bon, moom du ko def, ndax fay nañ ko fi 50 millions mu delloo xaalis bi pour yàq nit, mu ne du def loolu. Moom nee na lool rek la dul def, du yàq nit. Mais leneen beneen problème boo mun di am, soo woowee Serigne Saliou ci numéro bii dina la ko fajal incha allahu rabbi. Woo leen ko, ku doy waar a ngi noonu. Numéro bi nag 77 868 12 81, 868 12 81. Mais vidéo BBC laa bëggoon xam kan moo ko yónnee Mame Matar Gueye.
Man mii maa ko envoyé vidéo yi.